Salaamaaleykum mbokk internet yi Ox TV, ginnaaw ba ñu leen nuyoo, di leen ziyaara, di leen baal wax àq, di leen baal àq, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di leen ñaan ngeen abonné suñu site Ox TV, bu leen fàttee bës cloche bi. Seen émission Ahlou Lamb la, ah, ki leen koy teewal di Mouhamad, ki féete ci caméra bi di suma grand frère Am. Tey ñëw fii ci Ridis seet si benn ndaanaan, benn champion. Bu ñu leen ko présenté, di ngeen xam ne ndaanaan lañ leen présenté, di ngeen xam ne champion lañ leen présenté, muy Ferraille. Ñu fekk ko fii tey ci koñam, fas yéene waxtaan ak moom lu baree baree bari ci làmb. Di ñaan nag Sénégal yal na fi jàmm yàgg, feebar bi ñuy wax yal nañ ko fi Yàlla jëleel, jàmm ci la lépp xej, yal nañu Yàlla defal jàmm. Ferraille, nuyu nañ la.
Waaw, auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur. Waaw, ñu ngi gërëm ñu fi teew ñëpp, di gërëm suma gaay yi fi toog yëpp. Waaw, di leen gërëm yéen it si teewaay bi, waa Ox TV, waaw.
Waaw Ferraille, tey ñu fekk la sa koñ, fas yéene waxtaan ak yow ci làmb. Ngay jeune leader nekk ci làmb, di yëngatu ci làmb. Mën nañu xam tey Ferraille, xam nga ñaata combat la amagum ci làmb, ak Ferraille dundam ci làmb fan la toll?
Waaw, ñun moom ay xale lañ rek quoi. Bi ñu duggee ci làmb ji yàggul, 2015 la. Waaw, ñu ngi am 6 combats, 5 victoires, benn défaite. Waaw, loolu lañ defagum ci kër yi quoi.
Waaw, Ferraille am 6 combats, benn défaite, 5 victoire, loolu la Ferraille wax. Tey ñu fekk ko fii ci koñam. Ferraille, nga yeewoo ci écurie, muy écurie Ramdan, nga nekk fa ak ay champion. Xam nga champion yi tey mën nañ tudd ku ci mel ni Jara 2. Ferraille, nan nga nekkee sa biir écurie quoi, muy écurie Ramdan?
Waa, écurie Ramdan moom mooy loolu, ay champion ñoo fi nekk, ay jàmbaar. Waaw, gars yi moom ku nekk moom jàmm laa sekk ak ñoom ak salaam. Waaw, ñii sumay mag lañ, ñii sumay morom lañ, ñii sumay frère lañ quoi. Waaw, dirigeant yeeg ñëpp ñëpp moom jàmm laa sekk ak ñoom ak salaam daal.
Waaw Ferraille, tey nga nekk écurie Ramdan, sekk ak ñoom jàmm ak salaam. Ferraille, tey lamb ji gis nga ni mu demee. Toog nañ at ak lu teg bëri wuñ. Ferraille, nan la dundee maanaam jafe-jafe yooyu?
Oui, affaire bi moom métti na moom trop, parce que toog nañ at bëriwuñu, defuñu dara, métti na trop quoi. Waaw, mais lépp rek dañuy xam ni ndogal boo xam ne la suñu borom moo ko wàccee, muy mbas mi ñu koy wax Covid 19. Waaw, xam nga loo xam ne suñu borom moo ko wàccee moom, yaa ma gën a am, dañuy nangu dogal boobu rek. Waaw, loolu kese la. Waaw, ci kanam dinañ am ñu ci sant bu wér a wér a wér a wér, parce que bu dul woon ñoom mu ñaaw quoi. Waaw, depuis corona bi mu tàmbalee léegi, ku xam ne mbër mu ndaw dafa métti. Waaw, ngay xëy dem entraînement ak yeneen détails yeeg yooyu. Waaw, ci kanam tuuti nañ dellu si ñu si jàpp bu baax a baax a baax ba méttiwaay bi yëguñu ko carrément quoi.
Waaw, mais ci biir feebar.
Ak sang combat la, maag Pam Ndoye bu Faas combat la, ñooñu ay làmb la quoi. Maag ñoom buñ bëree dina war a mën a neex quoi, ñu bañ a naxante quoi.
Yow Ferraille, mbër yi nga laaj noonu yëpp, mbër yi nga laaj noonu yëpp, dafa mel ni nga dem fekk boolu ceeb, nga tànn kaani gi.
Waaw, man musuma bëri combat bu yomb. Man ay combat jànk rek laa mos a bëree. Man ñi ma bëri ñëpp buñ simee ko stade da nga may yërëm. Waaw, mais Yàlla daf may defal sutura ma am ndam.
Waaw, dégg nga li Ferraille wax. Moom Pape Ndoye, ay Pape Ndoye lay laaj. Mbër yoo xamante ni Pape Ndoye, nee naa la gis naa ko man, même bu la lambu lutte frappe tëjee, moom day dem compétir yi ci lutte simple bi. Kon moom chaque jour bo foo ko fekk moom pare na.
Dëgg la.
Mais yow fu mu toll nii, yow nga opté pour bëre ak moom. Lan nga gis ci Pape Ndoye bu bëgg a bëre ak moom?
Waaw, du dara, damaa xam ne jàmbaar la, jàmbaar la. Man ñi may tudd ñëpp, man mooy bëre damay am envie bëri jàmbaar. Comprends nga? Mooy bëre damay am envie bëri jàmbaar, parce que am na yenn mbër yoo xam ne boo bëri ñoom daan leen, yaa ngi dégg, mooy loolu. Xam nga gars yi moom comme ni ñuy waxee, mais damay bëgg bëri jàmbaar ku mel ni Pam Ndoye, jàmbaar la bu laal ak sang. Damaa xam ne mooy loolu, maa ñoom sama làmb ak ñoom day neex, njarndeem lay doon.
Waaw, d'accord, Pape Ndoye ak Sanga. Mais ñu xool ci sa six combats yi, nga daan cinq combats, ñàkk benn. Mais ñun mën nañ xam carrément yow yan mbër nga dajeel, yan mbër nga ci daan ak kan moo la ci daan ci ñoom?
Waaw, Calambeer laa bëreel, waaw, ak Caat bu Faas, Ablaye Wade, Balla Doole, xel ko bu jàmm gën Sicap Mbao ak Boy Gueye.
Kan moo la ci daan ci ñoom ñooñu?
Waaw, Boy Gueye moo ma ci daan, Boy Gueye.
Mais yow, est-ce que gëm nga ne ñi nga wax noonu yëpp, Pape Ndoye ak Sang ñoo leen gën a diis?
Mais affaire yi ñu ngi fi quoi, comprends nga? Du ay loo xam ne lu ñuy wax la nii rek te amul ay preuve. Xam nga ku bëreeg ay Balla Doole, yaa ngi dégg, bëreeg ay xel comme bu jàmm gën Sicap Mbao, yaa ngi dégg, dafay dugg am nu mu fi def, duggaat fi am nu mu fi def. Ñaari mbër la tegle door leen ñu daano, ñu jox ma ko korog, dama ko weddi la boppam esa jóom.
Balla Doole korog mu koy jël mbër bu pesé plus de 100 nangam, nga ñëw manipuler ko, daan ko avec la manière. Kon ñoo xam ne yaa ngi dégg, ëpp ñu la doole, ëpp ñu la fit, daa ko ñu laa xeex. Soo leen bàyyee xel rek mooy loolu. Mais damaa xam ni nit ñi sax du yoon ma leen di tudd nii, mais damaa xam ni làmb ji ak fi mu toll quoi, nekk fi naan nii ak nii yooyu day, damaa xam ne maa ak ñoom sama làmb ak ñoom day neex, moo tax ma laaj leen.
Waaw, mais yow comme ni nga waxee, yow ñooñu nga opté pour bëre ak ñoom. Te ñooñu ñëpp ay kaani xeeñ nañ. Pikine lim pour man Pikine instant bii nii ñoom yi ñu yor ci ay combat yu garaaw rek dafa doyoon. Yow nga bëgg cee dolli leneen. Waa Pikine guddiñ toll nii pour man ñoo ëpp problème ci làmb ji. Yow nan nga mën a jàngate loolu yow?
Waaw, incha allah mooy loolu, njort bu rafet rek, di ñaanal ñëpp am ndam, ñi fi am combat mbëru Pikine yëpp. Waaw, li ko dalee ci kaw Eumeu Sène, Boy Niang, Ama Baldé, Sokh, ñëpp ba ci ñi nekk ci suuf ak lépp luy Pikine daal, maa leen di ñaanal ñu am ndam, waaw.
Waaw, Ferraille loolu la wax, mu ngi ñaanal mbëru Pikine yi ñu am ndam. Mais mbëru Pikine yi combat yi ñu jël guddi yi ñu toll nii, bu ñu xoolee Eumeu Sène jël na Lac de Guiers numéro 2, Boy Niang jël na Tapha Tine, Ama Baldé moom moo jël dëj dëpp gi li ñëpp di wër, moom la Ama di jeexi. Yow fu mu toll nii, yow ban combat nga ci gën a am yaakaar wala ban combat nga ci gën a tiit ci combat yooyu?
Combat yi amul benn bu ma si tiit, combat yëpp laa am yaakaar. Eumeu Sène di ko ñaanal suñu mag, Yàlla may ko ndam. Boy Niang di ko ñaanal suma mag, Yàlla may ko ndam. Ama Baldé di ko ñaanal suma mag, suma idole, Yàlla may ko ndam. Amul benn combat buñ ci am xel ñaar. Incha allah bu saison bi tijjee, Yàlla dañuy defal ñu am ndam. Waaw, c'est la Pikine qui gagne quoi.
Mais Ferraille, est-ce que loolu du waxu mbër wala du waxu supporter? Parce que xam nga yow buñ ne Ama Baldé Modou Lô ñooy daje, yow nga ne am nga ci yaakaar bu baax a baax a baax a baax, wala Boy Niang Tapha Tine nga ne am nga ci yaakaar, wala Sokh Gamou Gueye bokk. Yooyu yëpp di ay combat yoo xamante ni foo ko wax nit dar gémmiñ. Nga ne am nga ci yaakaar bu baax a baax, amoo loo ciy tiit, amoo loo ciy ragal. Loolu maanaam yow ci fan nga ko teg quoi yow?
Waaw, fi ma ko teg du fenn, yaa ngi dégg, parce que ñooñu mooy loolu, ay ndaanaan lañ ci làmb, am nañ bis bu ne, comprendre dund nañ lu ne. Kon pour man yenn yi waru leen mën a jaaxal quoi, te dama am yaqin, am fu ma ko teg ni incha allah ñoom ñëpp dañuy am ndam. C'est la Pikine qui gagne daal, man foofu laa ko teg quoi.
Waaw, c'est la Pikine qui gagne, mais dañuy dugg sa biir koñ muy Ridis, ñu fekk la fi. Tey ku gis tey sa émission, sa gars yi ñu ngi nii toog, xam nga gunge la ci sa émission. Mais tey gisoon nañ ay mbër yoo xamante ne ñu ngi Pikine, ñu ngi fii biir Ridis du moins. Ku ci mel ni Mopol mu ngi fi woon, ku mel ni Lamine Tor mu ngi fi woon, ah Demba Daranger, ay Boga, ñoom ñëpp ñu ngi fi woon. Te man dama leen a gëj a gis ci làmb. Yow instant yi ñoom anañu ak nan ngay dundee ak ñoom biir Ridis fii?
Waaw, yaa ma gën a xam, ñooñu samay grand lañ, ay borom baax lañ. Boga moom nekkatu fi, mi ngi États-Unis. Mopol mi ngi Paris. Waaw, Lamine Koor mais mi ngi fi quoi. Waaw, mais ay jàmbaar lañu woon quoi, di leen siyaara, di leen màggalaat. Waaw, ñooñu parce que ay gaynde lañu woon quoi. Waaw, di leen wax nañ ma yokk ñaan rek, seen frère, seen mag, waaw.
Waaw, ñooñu boo xoolee waa Ridis ñoom lañ doon ndamoo, di leen sagoo, di leen saxoo. Tey ñoom ku ci nekk tey yaa ngi sa ruqu, nekk ci li nga nekk. Yow nga ñëw bëgg a jël relève bi doon xale. Ku la gis tey ñu xam ne yow xale bu sa waa koñ am yaakaar nga. Tey yow nooy dunde loolu ak booy ngemb di dem làmb, yow loolu nan nga koy yóbbaale làmb jo?
Waaw, xam nga làmb moom mooy loolu, dafa nekk loo xam ne mooy loolu, dafa metti. Waaw, foofu góor la waaye ku daanu rus. Waaw, mais man daal maay sant suma waa koñ, di leen gërëm. Waaw, gis naa heure bu ma amee combat dañ ciy sonn, jàppale ma bu baax a baax a baax a baax a baax. Du ma def lu dul sant leen, gërëm leen. Waaw, di gërëm waa Ridis yëpp. Waaw, parce que fii laa dëkk, mooy loolu, di gërëm ñëpp, di gërëm Pikine, maa ngi gërëm waa Pikine ñëpp daal. Waaw, mais di gërëm waa Ridis.
Waaw, loolu la Ferraille wax, mu ngi gërëm waa Pikine yëpp, di gërëm waa Ridis. Mais tey il faut ñu mënuñu wax ba pare te duñ dugg ci vaccin yi quoi, parce que tam vaccin yi ñëw nañ, xam nga làmb ji, xam nga gars yi ñu ngi koy waaj a tijji. Mbër yëpp xam nga normalement dañu war a vacciné wu ji. Ferraille moom ban xalaat la am ci loolu quoi, vacciné wu ji moom?
Non, waaw, parce que mooy loolu, def ko rek comme ni ñu ko waxee quoi, comme ni ko président waxee rek. Waaw, nañ ko defee noonu rek. Waaw, comme moo ñu may jàmm, comme bu vaccin wul duñ génn, comme loolu moo ñu may jàmm. Waaw, nañ ko defee comme président ni ñu ko waxee rek, yaa ngi dégg, ñu defee ko noonu daal, waaw.
Mais am na gars yi pare pour xotti ci seen licence. Mais yow dama lay laaj ndax ci mbër yooyu nga bokk wala bokkoo ci mbër yooyu? Yow bu ñu ne woon tey prix mbër yaa ngi vacciné wu, ndax yow maanaam jël nga risque yow njëkk a vacciné wu, wala yow pare nga pour vacciné wu yow?
Am rek, mais VIP yi ñu ngi fi,
Waaw, VIP yi ñu ngi fi, ay Gris Bordeaux ah.
Waaw.
Waaw, saa boo tuddee vaccin yi rek, gars yi ci ñooñu lay, ci ñooñu lañ lay maanaam yóbbu quoi.
Waaw.
Waaw, mais tamit ñu arrière tuuti ah. Waxtaanaat encore, xam nga, ci Ferraille. Tey Pape Ndoye nga bëgg, xam nga, wala mbër mu mel ni moom, mais ñooñu boo leen mënta am ci làmb fu mu toll nii, ñan nga pare pour bëreel yow à part ñooñu?
Waaw, bu ma leen mënta am, parce que yaa ngi dégg, mbër moom amul mbër bu ndaw, amul mbër bu mag. Comme maa opté bëre, yaa ngi dégg, te bëre laa bëgg, kon du ma xaar kenn, mais am naa droit ne ñii laa bëgg. Waaw, comme man yenn mbër yi ni ñu fi nekkee naan ay xar yi fii la jaar di tudd, du ma tudd tur, bu ma tuddee tur mooy loolu. Man wax naa leen ñii laa bëgg. Waaw, te pare naa pour bëre ak ñoom. Su ma leen mënul am tamit, yaa ngi dégg, ku ma làmb boole rek ma bëre ak moom. Man musuma taamu adversaire mu dalee bëre ba léegi. Waaw, musuma taamu. Xam nga koo xam da nga daan ñëw ba stade ngay gisee sa adversaire, kon kooku musul taamu adversaire. Waaw, mais dama cité rek quoi, ak làmb ji fu mu toll, nekk fi naan diw, xam ki nga war a bëreel ba pare nekk fi di ko moytu. Man nekk ma si yooyu, dama naan diw laa war a bëreel daal. Waaw, looloo tax ma wax loolu.
Kon daal Pape Ndoye bu Fass, lu mu liggéey, xam nga, na ko xeeb te xam ne Ferraille mu ngi ci ay tànkam. Comprendre? Mais Pape Ndoye, Ferraille, Pape Ndoye mën na xeex, Pape Ndoye mën na bëre, Pape Ndoye soxor na. Mais fara man Pape Ndoye sax laa ci gën a tiit quoi ci mbër yi nga lim sànq yow. Man Pape Ndoye laa ci gën a ragal.
Làmb amul mën a xeex. Làmb ñeme la, fit ak jom, yaa ngi dégg, ak jàmbaar. Comprendre nga, soo nee Pape Ndoye mën na xeex mooy loolu. Loolu man concerné ma quoi. Man li ma concerné mooy sama xeexu bopp, sama bëreew bopp quoi. Man li may def moo ma concerné. Mais xanaa seetaanoo samay làmb sa joom bi.
Waaw, non, dëgg la. Xam nga Sénégal bëri na ay ndaanaan, bëri na ay champion, bëri na ñoo xamante ne nii, xam nga, tey buñ bëree nga kontaan, buñ bàkkoo nga kontaan. Mais yow, man dama gisagul maanaam Ferraille ak Pape Ndoye, man boobu gisaguma ko quoi. Mais nag maanaam dañ naan borom bitigu mbagg boo gis, boo xaree xol ba magasin nga ciy fekk. Am nga droit ne man Pape Ndoye laa bëgg, comprendre nga? Mais tey pour man waroon nga mën a tudd yeneen mbër yu dul Pape Ndoye quoi. Est-ce que Pape Ndoye ni la bëgg a jël moom?
Non, yow yaa principe si Pape Ndoye, mais man dama la citer ay adversaire, dama ne la bu laal wala sang wala Pape Ndoye bu ñëw baax na, mais yaa bëgg a principe. Man Pape Ndoye su ma ko bañul mënu maa bañ, parce que amul instant mënu maa bañ. Man sama victoire laa toog, te moom bërki démboo Njaay lañ ko dóor mu nelaw.
Ferraille Ferraille, sang dafa am coow. Bu laal daa am coow. Pape Ndoye waxi nopp. Ñi nga opté noonu yéeme na trop, mbër yooyu nga opté.
Mais yow yaa gis ni ñoom dañoo am coow, man gisuma loolu. Man xale laa te damay jóob te dama am doole te ñeme naa li may def. Waa kay, man lu taxaw sama kanam dama koy dégager. Dañ maa yónni te yaa xamte ma. Am na yoo xam ne waruma. Amul làmb ji ku may bàyyi. Làmb ji amul dëmm, amul kuy naaw. Ki ngay bëreel ay loxo la yor, nga yor ay loxo, mu am ay mboq, nga am mboq. Waaw, man daal chaque jour daal xam nga la laay ñaan fi mu toll nii, signé contrat quoi.
Waaw, Ferraille signé contrat lay ñaan. Yal na la Yàlla may nga signé contrat ak Pape Ndoye wala sang wala bul laal bokk. Yal na la ko Yàlla may tax xam nga que le meilleur gagne. Mais tamit ñu waxaat tuuti ci, ñu waxtaanaat tuuti ci làmbu. At yi ñu génn nii, làmbu ji dañ doon am problème mu VIP yi am combat. Tey ñu nekk ci at boo xamante ni mën naa la ne VIP yëpp am nañ combat, mais lamb ji mënta tijji. Kon léegi problème bu lamb jógee rek dal ci beneen problème. Loolu coowu lamb boobu lan la? Lamb moo baaxoo noonu wala lan la?
Waaw, làmb moo baaxoo noonu, mooy li nga wax rek. Xam nga dañ na làmb, làmb moom mooy lépp. Waaw, gars yi bu ñu xamoon duñ làmb de, dañ ñëw dem fu mu nekk, mais làmb moo baaxoon noonu quoi. Chaque at ak li ciy xew quoi. Mais lépp rek pour man dañoo war a dolli santaat Yàlla rek, loolu kese la quoi, mais du dara. Waaw, VIP yi xëy na ñoom seen sens moo waral ren ñoom ñoo war a njëkk a am combat quoi. Waaw, après ñeneen ñi topp si quoi. Te xel da koy nangu sax, comme ñoom ñooy suñu njiit. Waaw, xel da koy nangu.
Waaw, tamit ñu ne làmb mooy suñu sport national ah. Tey ñu gis feebar bi bi mu ñëwee, musiciens yi gestu nañ leen. Joueurs yi, footballeurs yi, gis nga football bi sax ubbi na, gaa yi ngi football. Mais tey mbër yi ñoom bu ñu demee ñu ne làmb mooy suñu sport national, ñu dem ba mbër yi sonn ba di woote daje pour ñu dimbali leen. Yow ban jàngat nga am ci loolu noonu yow?
Waaw, président dañoo war a geesu parce que ñun ay doomam lañ. Waaw, ay sëtam lañ, te ñun ay citoyen lañ, si dëkk bi lañ bokk, comprends nga? Waaw, def ñu leneen. Sport bi mooy loolu, sport national la quoi. Pour man président dafay war a mën a teg loxo. Waaw, gouvernement bi dañ koy war a mën a teg loxo quoi. Waaw, def nañ mooy loolu benn daje, mooy loolu fii see Kaja. Waaw, di nuyu Gris Bordeaux suñu président au passage. Mais gars yi def nañ mooy loolu benn demande, wax waxaat. Waaw, ba léegi gars yi réagir ñu, mais ñun moom teewul daal, yaa ngi dégg, ñun si ñu war a nekk rek ba léegi quoi, waaw.
Waaw, Ferraille, ñun ñu ngi si dernier réglage émission bi. Lan la Ferraille di wax Waa koñam. Lan la Ferraille di wax ci làmb? Moom xalaatu personnel am, xalaat boo xamante ni tey mën na ko joxe ci làmb, xalaat boo xamante ne nii dina jëmale làmb kanam.
Waaw, li may wax mooy loolu ci làmb quoi. Yaa ngi dégg, mooy gars yi ñu bañ a naxante quoi, parce que ku am sa kër papa ngay yóbbu. Buñ fi nekk ñun mbëri ndaw yi quoi, suñ bëggee dimbali suñu bopp, parce que temps bi du ñu fi xaar quoi. Nañ bañ a taamonte ay adversaire, ay kii laay bëre, du ma bëre kii quoi. Loolu message la bu may lancer pour ñun mbëri ndaw yi quoi. Yaa ngi dégg, parce que ku nekk boo xëyee am na lu la war quoi. Yaa ngi dégg, nañ bañ a taamonte ay adversaire rek yooyu quoi. Loolu laa di gërëm suñu waa koñ bu baax a baax. Waaw, di gërëm sama yaay, di nga sant ak sama papa yëpp quoi, parce que dañ ciy jàpp bu baax a baax a baax. Waaw, jur doom rek daa métti, ma sama laa bu nekk bër. Waaw, dafa métti. Di gërëmaat suma gars yi, ku mel ni Mamor Ndiaye pièce détachée, maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax. Waa di gërëm mooy loolu Babacar Ndiaye pièce détachée, di gërëm grand Dogo Touré pièce détachée. Waaw, di gërëm Iba Sey le grand bijouterie, maa ngi koy gërëm bu baax loo. Waaw, moom xam na boppam. Waaw, di nuyu suma xarit, suma lépp, di ko gërëmaat Serigne Sène. Waaw, Serigne Sène moom borom bu baax la, da ciy jàpp bu baax a baax. Waaw, di gërëm tamit Fallou Sène, maa ngi koy gërëm bu baax. Waaw, sama géwél bu ñaawlu maa ngi koy gërëm. Di gërëm waa suñu MC bi, MC Pilor, waa ak jaabi, maa leen di gërëm. Di gërëm sama doom, suma xarit Papa Kayre. Waaw, di ko gërëm bu baax. Di gërëm Badou, di gërëm grand Pape Kantam, Papa Badou ak Mati Mbuub borom centre commercial, maa leen di gërëm bu baax. Ay DJ Molo, di gërëm grand Mass États-Unis, maa ngi koy gërëm di ko ziar. Di gërëm DJ Molo ak Papa Diop ak Alou ak seen waa Gaale ak Cheikh beeg ñëpp. Waaw, ak mère Soda ak Père Fallou ak Awa Dike, maa leen di gërëm bu baax, di leen sant, di gërëm képp kuy jàppale Ferraille. Waaw kay, di gërëm waa koñ bi yëpp, maa ngi gërëm suñu waa koñ ñëpp, ñoom Maguette Kane, Awa Umu Fay. Waaw, di gërëm koñ bi ñëpp, ay ñoom Tànday Xadi, maire yëpp maa leen di gërëm, di leen siyaar, ay ñoom Ngóone ak bari jaakatu yàpp, maa ngi siyaar ñëpp daal.
Waaw gars yi, Ferraille mu ngi leen di gërëm yéen ñëpp, xam nga, di leen sant comme ni mu ko waxee. Ah, Ox TV la woon ak am. Mais Ferraille, sunu site bi tam, loo ci wax yow?
Waaw, ma ñaan leen waa Thione 2 le grand champion, suma grand manit, maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax. Waaw, site bi waa OK TV, ca kaw ca kanam rek, parce que li ngeen di def nii dafa baax quoi. Waa kay, yéen mënoon ngeen fee nekk di dem seeti VIP yi, mais da ngeen di seeti sama classe gi. Waaw, fu dara nekkul ngeen defal dara. Loolu moom maa ngi koy rafetlu moom, di ci kontaan, di leen ñaanal seen site bi yàlla na dem ci kaw ca kanam. Waaw, jàmm ju bari daal si yéen.
Waaw gars yi, Ox TV
di gërëm sama DG, borom caméra bi.
Gars yi, Ox TV la woon, xam nga, DG am, maa ngi lay sant di la gërëm, ah, di la jox sa wàccuwaay. Met la woon, ah, jàkkaarloog Ferraille, waxtaan ak moom ci làmb lu bëree bëri. Ah, di gërëm sama gars yëpp, xam nga, waa 100% Ndione bi. Su ma nee waa 100% Ndione, xam nañ seen bopp. Maa leen di ziar, di leen bëgg, di ñaan Sénégal yal na fi jàmm yàgg. Di gërëm gars yi, xam nga, gars yi toog nii, xam nga, di seetaan, xam nga, teewee Ferraille émission am. Maa leen di sant, di leen gërëm, di leen ziar ñëpp. Am ca kaw sa kanam, yal na Yàlla defal jàmm, xam nga, tawféex.